Mais waaw, non, waaw, tegal foofu sa baaraam, tegal foofu sa baaraam. Kii jógee fi de. Ah, Aliou, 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 kii bougé wul, kii ñooy tëjandoo.
Ah, kon Non, bu mu dem de, na toog.
bougé wul, tegal sa baaraam foofu. Salma.
Il faut ñu laaj ko ay question.
Salma. Ok, kon Salma pareegul. Ablaye Bob, ñu ñëw ci yow. Ñu ñëw ci yow, Ablaye Bob. Parce que il faut que nga dellu si ak yow ci li nga xam ne moom moo gën a fës ci ayu bés bi, actualité de la semaine, li ci gën a fës nga dikk ak ñun. Su ko defee loolu ñu commenté ji, Gaston mun ci am xalaatam. Ayca, bisimilah.
Actualité bi ñetti point saillant la yu am solo ci bés bi ñu weesu. Bokk na ci ba ca jiitu mooy coowal élection locale yi nga xamante moom la Walf Quotidien fësal. Ni ki alxamis gi nga xamante ne ñaari pàcc la, muy opposition ak pouvoir. Kenn ku nekk jubooguñu ci kàddu. Opposition bi dafa jàpp ne nañ ko amal ci weeru décembre. Joxe nañ sax jour le 19 décembre 2021 bi ñu ne mu war a bañ a génn ci at mi. Pouvoir ne bu sañoon ñu amal ko Janvier 2022.
fin janvier. Benn weer.
Walf Quotidien nag am ci njàngat gu yaatu ne bu ñu deful ndànk dina am jafe-jafe, ndax ñaari mbir a koy gàllankoor. Ba ca jiitu bokk na ci wàllu koom, ndax day fekk budget bi nga xamante daanaka moo ko waral doxal dina jafe ñu mun ko itamit matal. Ndax légitimité ñi nga xam ñoom la ñu fal, seen mandat jeex na, dootuñ ko amati. Ba ko ñaareel itamit mun na am gàllankoor ci wàllu politique. Bu ñu yeggee ci orientation budget bi waxtaanee ko, dina jafe aussi conseil yi mun a tënku ci benn kàddu, ndax kenn ku ne da ngay seet sa intérêt. Looloo tax Walf Quotidien gis ne
Loolu ci semaine bee la ci Walf Quotidien waxoon.
Waaw.
Voilà.
Donc ñaari mbir yooyu la Walf Quotidien taxaw ne buñ ko saafarawul mun na am jafe-jafe. Buñ ko yóbbee janvier 2022, gàllankoor lay doon ci ñaar yooyu ma la limal. Opposition bi ne bëgguñu xaar ba 2022.
Mi ngi lay wan sax Walf Quotidien bi defoon loolu, moom la lay wan nii. Voilà, mi ngi nii, mi ngi nii, vers un blocage des collectivités.
Des collectivités, ñaar yooyu ñoo ko mun a bloqué.
Mais ñu wax mbokk téléspectateurs yi, journal bi, kii bi, journal bi nii, semaine bee la, bokkul ak bi war a génn suba.
Non, waaw.
Voilà.
Donc Walf Quotidien bi passé la. Actualité bi mooy local yi. Waaye nag mun nañ jàpp ne xëy na saafara mun na cee am bu fekkee ne ñu ngi weel waxtaan bi, opposition bi bu nangoo, pouvoir bi itamit, ñoom ñaar ñu pencoo. Gis ne élection locale yi tamit xëy na li ci gàllankoor mooy dàq buñ koy dàq, te du guléet ci taarixu politiku Sénégal la bokk. Dund nañ ko ci Abdou Diouf, dund ko ci Abdoulaye Wade, ñu ngi koy dund ci Macky, dàq ko, dàqaat ko. Terewul waxtu ba bu jotee daañ ko amal ci anam yu mucc ayib. Xëy na itamit processus électoral beeg fichier électoral beeg, nañu waxtaanee lépp ba lépp ne boy, ñu dog cee sa soobu. Bu jaree ñu amal ko ci at mi, bu fekkee ne lépp yemb na. Bu fekkee ne jàppandeegul itamit, te nguur gi mun naa def pexe yoo xamante ne yu mucc ayib, en janvier 2022 ñu amal ko. Waaye nag ñaari poñ yi Walf Quotidien titré ci alxamis gi weesu, lu mat a bàyyi xel la, ndax mun naa xajamal élection locale yooyu le. Ñaareelu poñ bi.
Jaaxal. Waaw, li ci jaaxal rek mooy différence bi yëpp benn weer la.
Waaw, benn weer.
Benn weer jarul nag di xëccoog di wax luy.
Ku war a bàyyi nga yaakaar?
Kan ji?
Nee nañ ku war a bàyyi.
Mais xam ku war a bàyyi.
Waaw.
Mais opposition ñoo war a bàyyi. Xam nga tax ñu war a bàyyi?
Waaw.
Ñoom ñoo doon wax ni nan réviser waat liste électorale, fichier bi. Réviser nañ ba mag fii léegi, même suy budget ak lépp budget, ku amul budget doo organiser élection. Xaw ma ndax loolu la, xaw ma du loolu. Mais loolu kay su fekkee ni dañ ne rek entre fin décembre rek janvier. Ci dëgg-dëgg loolu jarul coow.
Waaw, jarul coow de.
Jarul coow.
Benn weer rek la.
Mais
Problème bi tey mooy aussi pour que ñu fàttali ko.
Ablaye, bala ngaa
Déjà bu fekkente ne janvier lañ ko def.
Waaw.
Xam nga budget yi ñu ngi koy voté fin décembre. Bu fekkente ne dañu dàqaat élection yi ba mu dugg ci 2022, déjà naka lañ leen di voté la ñoom seen i budget? Benn beneen bi topp mooy date yi bu ñu ko poussé day am lu muy laalaale ci yeneen élection yi, parce que 2022 bu ñu ci duggee ci élection yi def ko février, est-ce que dinañ mën a amalaat élection yi au mois de juin? Bu boobaa lenn mën naa am mooy mën nañu dem ba date bi jege, ñu ne non, mënuñu organiser ñaari élection ci 2022, léegi nañ ko coupler wala nañ pousse benn bi muy législative ñu jëm ko pousse. Loolu itam yaakaar naa daf ciy jouer. Beneen bi topp mooy maire yi bu ñu toogee ci seen i maire yi ba jamono ji xamante ne nekk.
Ci mën na xëy na lii la, xëy na laa la, man réew mi dafa naqaree.
Non, parce que non, suñu xel la ñuy waxee comme ni ngay waxee sa xel, Gaston Mbengue. Voilà, donc suñu xel la ñuy waxee ak li nga xam ne lu plausible la, loo xam ne xel war na ko mën a nangu. Xel li mu war a mën a nangu mooy élection yi bu fekkente dañ ko war a amal ci date bi ñu ko war a amal, ñu jéem ko cee amal, parce que local yi benn du présidentiel boo xam ne dañu naan ay fichier la ñuy jël ak yooyu noonu, ay gox-goxaat la ñuy fale, te bu boobaa déjà mbir yi c'est différent ak élection présidentielle nga xam ne c'est au niveau national, lii c'est au niveau local.
Aliou.
Man kay lenn la ci local yi moom, je pense que li Gaston Mbengue wax, Ci bu diggante weer, benn weer wala ñaari weer, jarul di werante wala di xuloo. Mën nañ ci négocier comme def nañ ko, même si c'est dommage et désolant que ni 4 ans ñu yokkal ay nit ay mandat, ñuy continuer di exercer ci seen i gox illégalement, alors que population yi faluñu leen. Ou alors peut-être que c'est légal, mais au moins ñooñu légitime ñu, parce que du population bay leen fal, te pourtant ñi ngi jël ay décisions ci seen i gox. C'est dommage que 4 ans ñu jël ay prétexte bu nekk, ay négociations, ay daje, dañuy daje parce que dañuy waxtaan ak yu demee noonu entre opposition ak pouvoir bi, neen ñu après Covid bi la, et cetera, alors que ci àdduna bi ñun ñaa ngi def ay élections normalement. Je pense que ni ils ont un peu hésité, te mais damay fàttaliku toujours li Maître El Hadji Diouf waxoon par rapport ak Macky Sall, parce que moom loolu nee na lu moom da ko fekkee te moo ko nettali. Nee na Macky Sall da ko mosoon wax ni moom bu doon sagom élection du am ba 2024. Loolu c'est Maître El Hadji Diouf qui l'a dit. Maintenant, je reviens juste pour poser une question en dernier ressort à monsieur Gaston Mbengue. Moom mooy Yàlla dafa def ni Macky Sall dafa am ñoo xam ne daf doon liggéeyal, parce que moom day wax sur la crédibilité et la gentillesse et la générosité du président Macky Sall. Mais lenn man daf ma jaaxal: comment ça se fait que ni le président Macky Sall nekk ak ay nit pendant des années, di liggéey ak ñoom, des gens, je pense à Mimi Touré, je pense à Amadou Ba.
Aliou.
Non, déglu ma rek.
Non, xaaral.
Ma
Dama bëgg nga dank fanaan parce que kii demul. Loolu dama ko soxla, parce que loolu du lu ñuy tontu lu gaaw. Aliou, ñaan naa la ko, Aliou, Aliou, ñaan naa la ko.
Dama xiif, Gaston, dama kaa xiif.
Teel ma loolu.
Dama kaa xiif, waaw.
Teel ma la, parce que
Waaw, dëgg la. Ah, kon jeex na, kon jeex na.
Bopp laa bëgg mu yeggale rek. Yow dafa am looy wax ci élection locale avant boobu di
Ci man local yi, li ma ci wax, c'est très simple. C'est-à-dire, xam nga Sénégal léegi, Gaston dafa woon Sénégal naqari naa jiite, mais li mënta nekk mooy lu ñëw ñu pousse ko njiitu réew mi, opposition bi taxaw ne mel na yoonam nekku ci. C'est-à-dire li am ba am mooy mënuñu dem wuy ko ci ay dialogue, ci ay lu nekk. C'est-à-dire ñoom dañ daan addu jóg moom, mais bu wootee ñu dem toog ak moom, bu ñu waxtaanee waxtaan ba te Barthélémy Dias daf fi wax lu am solo, di ko doon ko rappeler, daan ko rappeler ne am na ci benn opposition boo xam ne nii nit ñi leen ko jàppee rek, mais en réalité dañuy jël ak waa ji. Loo ci gis mujj gi am na xaw ma coalition Mburoog Sow la, xaw ma bi ñuy wax. Parce que am na ko fekki keneen kan moo mas a yaakaar ne kooku li mu doon wax Macky Sall yëpp dina ko fekki bis. Fekki comme nag moom loolu moo xam yëfi boppam la, sama yoon nekku ci. Waaye li vérité wóor mooy bu fekkente ne élection yi defuñu ko ba tey, opposition bi am na taxawaay boo xam ne boo ko waree am te amu ko, kenn du la xeexal sa xeex. Macky Sall fexe na ba sóob leen ci benn parrainage, ñu dem ci ak moom. Lan la ñu mujjee taxaw naan parrainage yi baaxul ak nangam nangam? C'est-à-dire que da leen di wax parrainage, ñu ne baaxul, bu leen ko forcer par la force, ñu nangu ko. Bu ñu ko nangoo daw wëri parrainage, bu ñu ñëwee mu invalider ñu ko neex. Mais bu élection locale noonu la demee rek. Ba ñu ci waree xare pour mu am, defuñu ko.
D'accord.
Donc
am naa ci leen de, am naa ci coalition Mburoog Sow de, Macky Sall day suukar soow moom sax.
Mais bi tey
mu jàpp ci mbir mi.
Mais Gaston.
Mburoog poson it am na.
Vas-y Ablaye, Ak actualité yi.
Gaston. Gaston, Élection locale yi, ndax gisoo ne délégation spéciale, est-ce que jotul ñu taxawal ko, ndax gars yi seen mandat jeex na de?
Mais jaratu ko.
Jaratu ko.
Jaratu ko, parce que léegi décembre ak janvier benn la. Xam nga ku muñ 4 ans nga defoo dara. Defoo dara. Ba nu waree wax waxuñu. Ba léegi mën nañu nan toog, ndax ñoom lu ko actif fii ñoom la. Opposition.
Ablaye, kon neel beneen actualité bi.
Waaw, beneen actualité bi mooy njàng meek njàngale mi. Li xew keroog université ñoo ko gisandoo. L'assemblée de l'université ci dogal ya mu jël, am nag fu mu sukkandikoo gannaaw li fi jotoon a xew fan yële weesu diggante Kekendo ak Ndefleng, boo am ku ci ñàkk bakkanam. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom xaare ko àjjana. L'assemblée de l'université nag gis ne dañoo war a defaraat, yeesalaat université bi ci ñaari anam: fexe ba dakkal amical yi, ñaareel bi mooy fexe ba campus social bi ñuy tëj ko. Te loolu itamit neexul benn yoon étudiants yi jotoon sax yëngu-yëngal. Kilifteef googu nag ñu gàll ko ci loosu kudd ngir mu jël dogal jëfe yooyu le sañ-sañ. Waaye nag njiital kudd nee na mënul jëfe ci yooyu le sañ-sañ, maanaam tere wala dindi. Ba tax na le mandat Alioune Sow, le mandat, waaw, loolu la titré. Ci journal bi la ñuy sukkandiku. Nga xamante ne bi tey, xam nga université la fa jot a xew dafa yéeme lool, ba tax na war nañu sax di moytu di wax waxu waaso ci université.
Parce que moo
Mun nañ, waaw, te amical du gulet ñu am jafe-jafe ba ñu leen di dakkal, yàgg na fi. Donc lépp nag la ko waral mooy xëy na la xew ca biir néeg ya ci campus social bi. Étudiant bi moo war a am maanaam fagaru boppam wala jël décision boppam, xool ñamuy héberger, ñamuy dalal ba yëf yi fees. État bi aussi war na mun a jël responsabilité bu mot sëkk.
Goo xam ne dootul bàyyee ba yëf yi ne këtt na jonn, muy doog a jël matuwaay. Donc ba tax na lii moo indi coowal université fan yi. Jombul nag nguur gi mun na woote waxtaan, mais xam nga étudiant moom du jóg ci ñaxtu pour yëf yi gën a baax. Su ko defee penc mi tey, salon d'honneur bi, kenn ku nekk joxe ci xalaatam.
D'accord. Issa, bàyyil ba fi, parce que li ñuy faral di wax ne ma naar naar yaa ngoog, Aliou Sow a ngi nii, man le mandat.
Le mandat.
Pourquoi ce titre là, Aliou Sow? Lii lan ngeen ci liggéey, ce titre là, ak nan nga ko jàngatee?
Non, parce que ci gàttal, changement bi gars yi bi état bi décidé par rapport ak incident yi amoon entre Ndefleng ak Kekendo, eh bien changement yooyu la gars yi àndul. Abdoulaye Touré ki nekk syndicat, je veux dire mouvement bi gère étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo nekk sciences juridiques et politiques, mi ngi ko doon expliquer. Nee na gars yi demandé wuñu leen seen avis pour décision yi ñu war a jël. Bu fekkee ne état du Sénégal dafa nar a jël ay décisions yu bees par rapport ak pour contrer prochainement incident yi nga xam ne moom moo am ci biir université bi, il faut que ñu jël waxtaan ak ñoom, essayer de réfléchir sur des solutions ba nga xam ne yii doot fi mënati am, ñu boole leen ci biir waxtaan bi. Loolu moo comme état bi nag dafay nar a jël décision de manière unilatérale, donc finalement les étudiants ne sont pas d'accord. C'est ça qui a un peu favorisé cette rébellion au niveau de cette université Cheikh Anta Diop. Mais il faut juste rappeler une chose, mooy université war nañ ko defaraat. État bi bu jógee jël ay responsabilités pour mën ko defaraat, je crois que c'est tout à fait normal et logique. Et te buñ ci engagé woo, wax dëgg Yàlla, dañ ci war a dem ba mu jeex, def seen kamtalaay kattan ba incident yi bañ fi di mën a am. Université, c'est le bordel. Université, nee naa leen, defoon nañ yeneen reportage sax ci université. Ya Yàlla, genn wàllu ñu dëkk université yëpp dootuñu ay étudiants. Booy seet sax, étudiant bi nga xam ne dafa décédé, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Depuis 2015 nekkatul woon étudiant, te dëkkoon na, te mu dëkkoon biir université Cheikh Anta Diop. Xam nga ni loolu 2015 ak léegi, on est en 2021, ça fait 6 ans que kii laaxu génn àdduna nekkatul woon étudiant à l'université. Kon lan la fa doon def ba xeex bi am, ba coow gi bari? Lan moo ko war a mën a pousser mu intégrer en point milieu étudiant bi ba xeex ak ay xuloo war fa am ba mu Yàlla def mu
Peut-être c'est le destin, Yàlla moo ne woon foofu la koy.
Mais Oui, sauf que ñëwul woon seet si ay mbokkam, ñëwul woon doxantu foofu, dafa dëkkoon biir université, alors que normalement quand on est étudiant à l'université Cheikh Anta Diop, kenn amul droit dëkk fa. Dégg nañ fa ay jaas yu fay nekk, ay armes, ay di def ay yu kenn xamul daal. Étudiant daal dafa mel ni université Cheikh Anta Diop, c'est une zone de non-droit. Et je crois que c'est à ce niveau-là qu'il faudrait que l'État réfléchisse et que bu ñu naree jël ay décisions, ñu jël ay décisions yoo xam ne définitivement dañuy résoudre le problème de cette université, parce que yamba baa nga fa, difficulté yaa nga fa, jaay yaa nga fa, arme yaa nga fa. Université Cheikh Anta Diop sans droit la. Alkaati yi, police wala gendarmerie, war nañ leen jox possibilité ñu continuer di nekk de manière permanente à l'université, comme ça ñuy surveiller, parce que biir université Dakar, biir Dakar la nekk ba pare nekk biir Sénégal, te Sénégal c'est un pays de droit.
Il est très difficile à maîtriser dans un débat, Aliou. Vas-y.
Xam nga Biteye dafa am lu mu wax.
Li mu wax di dëgg la.
Non, non, c'est vrai.
100%.
C'est vrai. Non, ça dama koy tooñ, enchaînement yi la. Fu ma war a daggee rek mu def enchaînement. C'est très Waaw.
Non, li mu wax moom, Njàngat mu leer nañ li mu wax nii.
Non, dafa leer.
Li mu wax dafa leer. Li mu wax moom, vérité mënu koo gën a véridique.
Bi débat bi commencé ba léegi mi ngi doog a ànd ak moom.
Non, parce que dafa wax loo xam ni li mu wax kenn amul loo ñu teg.
Waaw, ah oui, ah oui, ça c'est vrai.
Dafa am lu mu wax loo xam ne man dama koy gën a retenir ci ay parole am, mooy mu nekk solution boo xam ne quand même dina régler problème bi. Mu nekk, mu bañ a nekk loo xam ne dañ koy teg nii rek benn solution boo xam ne bon, solution wu néggandiku, malgré que c'est à encourager li nga xam ne moom lañ jël ñoom décision yooyu, muy autorités yi nga xam ne ñoo fa nekk. Mais université dafa fa yàgg. Boo fàttalikoo ci jamono maître Abdoulaye Wade, defoon nañ ko fa bañ daggoon fa baaraamu benn étudiant. Ci jamono yi même président Abdou Diouf amoon na fa université. Finalement li may wax mooy étudiants yi escalier la ñuy doon, politiciens yi dañuy ñëw infiltré wu ci biir campus universitaire bi di leen financer, parce que amicale yi ngay dégg yépp, ñu ci bëree bëri bu ñuy agité, du question de intérêt wu étudiants yi la ñuy waxal. Même ñi nga fiy dégg, am na ci ñoo xam ne seeni mandat jeex na université, dañoo war a amalaat fi mu nekk nii élection amicale. Mais pourquoi ñoom ñu nekk ci télé ak rajo yi di wax? C'est pour se faire un nom. Étudiant bi mooy ñëw di kaas, di toj. Des fois pour ñu neexal ko, nan lañ koy def? Jox ko une bourse, mu génn dem jàngi. Bëri na tey ñoo xam ne ñi ngi bitim réew di jàng, nekk ay étudiant. Xeex bi ñu doon xeex fii nii di tàngal moo tax ñu dem. Léegi nag Mamadou Biteye bu bëggee dem, des fois day jaar ci même chose. Bu fekkente ne Issa noonu lañ ko yóbboo, loolu itam yaakaar naa lu ñu war a xeex la. Ñoom politiciens yi xam nañ bu baax naka la ñuy def ba problème bi jógee université, parce que bis bu ñu fa génnee seen loxo di seetaan étudiants yi ak seen bopp ñu nekk ci seen biir ñoomu neen di jàng, Di jàng na mu waree ci biir amphithéâtre yi, yaakaar naa mbir na fa jóge. Mais bu fekkee ne yaay ñëw financer benn amicale, journée d'intégration, nangam ak nangam, nga ñëw di financer, mën nga leen wutal appartement. Gaston Mbengue tey mën na xool waa Louga, mu wutal leen appartement. Mais na ci génne loxoom. Mais mënoo ñëw boot ki nga xam ne mooy président amical bi wala benn opposant, nga ñëw boot ko di ko financer pour que moom mu xeexal la keneen ki nga xam ne peut-être sa adversaire moo nekk ci ginnaawam wala magam la. Loolu yaakaar naa moo war a jeex université, parce que léegi soo di wax sànq ci banditisme beeg wàllum kii ak yooyu, duñ ne sax xëy na ay bandi lañu, parce que étudiants yi ñun ñëpp fa lañ jaar, université lañ nekkoon, def nañ fa ay années. Mais dafa am loo xam ne faaw ñu raxas ko fa. Mais buñ ko fay raxas, day nekk loo xam ne du doon raxasu bu yam nii rek, parce que nag dafa yàgg ñu wëri solution te amaguñ ko. On espère que ni xëy na assemblée bii nga xam ne moom lañ jël dinañ ci am solution, mais ñu intégré ci les étudiants aussi, jël décision bi ak ñoom ba nga xam ne da nekk loo xam ne dinañ ko nangu ñëpp. Parce que décision bu ñu ko jëlee, yow nga toog bi ñu koy jël di nga ko nangu. Mais nag am na lu fi amoon bi ñuy yokk bourse yi, loolu itam dama koy fàttaliku. Ña ko signé woon gisatuñ leen Sénégal. Man mii j'étais victime bi ñuy yokk inscription yi à l'université, def ko 25 000 francs. Ñu ñëw dem toog ba mu yàgg, ñu dem jël ay quelques étudiants ne ñëw leen ñu signé. Biñ ñëwee ñu signé augmentation yi, ñu jox leen ay bourse, ñu génn dem. Année boobu 25 000 la inscrire. Léegi nag est-ce que du demee waat nii? Loolu yëpp yaakaar naa na nekk.
D'accord, waaw, Fabel, loo wax nga ne?
Dama yaakaar ne dafa bëgg topp kaa bi, da nga bëgg topp kaa bi kon.
Bien sûr.
Ah, alors il faut dama bëgg ñu continuer ak Ablaye Bopp. Doog a ñëw nag jël waxtaan woo xam ne vraiment ku ci nekk xam naa ne am nga loo bëgg a laaj Gaston.
Mais
Mais bi
Ah.
Ci étudiants yi juste ah.
Étudiants yi, waaw.
Waaw, parce que xam nga dafa am benn dañu war a lancer benn appel ci cas bu demee noonu. Parce que université, bu ñu nee université, daan temple du savoir la. Tey jii cadre yi ngay gis ci réew mi yëpp, ñu ngi leen formé biir université. Mais bu ñu demee ba tey jii, man invité naa étudiants yi sama plateau. Émission li ci dëkk bi. Sama plateau lañ toog wax carrément, le gars Abdoulaye Touré bu nekk FRAPP wax carrément danger bi nekk biir université.
Absolument.
Délinquance bi nekk biir université. Violence physique bi nekk biir université.
Zone de non-droit.
Mais arme blanche yi nga xamante ne tey jii, mais biir université la nekk. Xam nga gars yi dañ ko démentiroon ba jiñ ko Alioune Sall ne moom ba mu ñëwee la ñu gis arme blanche yooyu. Mais le gars l'a démenti sur le plateau. Wax carrément ne arme blanche yooyu fa lañ fa da xool biir université la nekk.
Yàgg na fa.
Te gis nga seen xeex bii ñu xeex dafa ñaaw sax ci Sénégal. Ñu ne lan moo xew? Ñu ne guerre raciale la xaw wala nangam ethnique la biir université. Te tey ji dafa am loo xamante ne moo nekkoon ci slaayu réew mi, mooy diggante cousinage bi ñu am, diggante séeréer bi, tukulóor bi, joolaa bi, yooyu noonu. Mooy tax ba dëkk bi tàkkul tey jii.
Mais gis nga loolu.
D'accord.
Li ko gën a indi mooy politique bi dugg biir université.
Waay.
Il faut politique bi, parce que c'est trop politisé.
Politique yàgg na université.
Mais yàgg na fa, mais léegi moom ni mu fa nekkee dafa malsain. Man bi histoire bi amee, te xam nga dafa tombé que une semaine avant sama lamb, dama jël 1000 billets dem may leen ko, ni leen dama bëgg ñaari kii yi ànd noog wolof yeeg naar yi nekk université. Ñu tànn ci ay nit ñu ñëw seetaan si làmb ji. Effectivement am na ñu ñëw. 1000 billets laa leen may, pour ñu nekk jubóo, parce que xamul lu ko fi jar.
D'accord.
Mais mais pour ma daaneel foofu, dama bëgg a wax nag pour solutionner affaire bi.
D'accord. Ah, ñu ñëw ci Papa Ah, ah.
Parce que lépp lu ñu waxtaanee, dañu ci bëgg solution aussi. Mais loolu dañu war a woote état généraux de l'université, des universités au Sénégal. Bii la ñu gis nii de Dakar. Mais boo demee Saint-Louis, même chose. Boo demee Ziguinchor, ñu ngi ci condition yu doy waar. Tey jii aussi ah, dafa am benn promiscuité bi am biir université, ci chambre yi. Xam nga li ñuy lim bi ñuy wax moo am université ci ñi fa jaar. Xam nañ ne carrément boo duggee ci benn chambre, da nga koy fekk 10 étudiants.
Am na.
Mais nag pourtant loolu.
Ah.
Pourtant loolu changé woon nañ ko ca ba léegi sax changement bi ma nga fa bi fa Ablaye Sow nekkee, parce que tey soo demee université, gis nga ni ñu ko defar ñëpp, tu as envie d'inscrire ton fils là-bas.
Mais conditions yi changé wul.
Parce que non, pardon rek, lépp a set.
Conditions yi changé wul.
Non, Xam nga
Bi la rek. Habillage bi la rek.
Ah waaw, habillage la de.
Waaw, mais xam nga pardon.
Habillage la, mais réalité yi am université.
Mais xam nga kan moo ko changé wu?
Voilà.
Étudiants yi ci seen bopp peut-être ñoo ko changé wu, parce que au temps de Ablaye Sow changé woon na, au temps de Sène, Maguette Sène, bi mu ñëwee loolu la continuer, parce que tey soo gisee tey étudiants yi bi mu dugg ci direction COUD bi di waxtaan ak ñoom, jàmm jan fa am. Mais xëy na dans les temps amul foon. Mais ñii, les directeurs de COUD là, que ça soit Ablaye Sow, que ça soit Maguette Sène, vraiment ñu ngay ay étudiants, dañu considérer seen bopp comme ay étudiants. Ñu ngi jéem, mais nag ñoom ci seen biir.
En plus, Gaston,
Mi ngi mel ni sa njaboot. Mi ngi mel ni sa kër.
D'accord.
Sa kër ngay joxe sa kër.
Faut que ma gérer temps bi tuuti.
Non, pardon, këram ngay joxe dépense, mu joxe lépp, sa lépp Ca yaa ngi joxe lépp, lépp mat.
Mass, pardon, s'il vous plaît.
Te soo génnee liggéey yi Am ñeneen ñu say doom indi ca biir kër ga ñuy yàq, loolu kenn mënu ci dara.
D'accord, mais il faut pas état aussi encourager violence. Xam nga tax ma wax loolu?
Non, violence moom baaxul.
Déglu ma, état warul xaar ba étudiants yi saa yu ñu génne taal pneu mu fay bourse. Dafa am étudiants yoo xamante
Di Aliou Sow wax dëgg la de, police ak gendarmerie dañoo war dem foofu.
Voilà, am nañu, war nañu am wàll. Mën naan police universitaire bi ñuy wax war na mën a am pour sauvegarder aussi stabilité sociale bi war a am université. Mais li gën a garaaw mooy état aussi daf ci am part de responsabilité bu rëy, mooy tout le temps étudiants yi balaa ñoo jot lu ñu lekk wala ñu am condition rek foog ñu génn taal pono toj. État soog a joxe. Loolu aussi dafa may état day encourager violence.
Pape Aline, Pape Aline.
Ci tënk rek, bu nu nee université, xel yi dañuy daj bérébu jàngukaay yi gën a kawe, nga xam ni boo fa génnee jariñ sa réew rek la ñuy xaar ci yow. Xel nag dafa fiir, bu weesoo xalaat mbaa sàkku xam-xam, ku ko noot day fippu. Sunu mbokku étudiants yi, ñuy xaar ci ñoom ñu xalaat ngir seen jàngum, ngir seen jàng bët, waaye ñuy xaar ci ñoom ñu sàkku xam-xam ngir jariñ seen réew. Université tey boo fa ñëwee fekk fa xeet yu bari, ñu war a mën a fexe nag di ñaan ñu moytu ay fitna di juddu di jóge ci waaso, ndax réew yi am fitna ci àdduna di ko taal, ay nit yu bokk gëm-gëm, ay nit yu bokk ku ñuy àndal, ay nit yu bokk kon juddu, jàpp ni dañu leen a xeeb ci seen moomeel moo taal fitna ci réew yi. Le président poète Léopold Sédar Senghor, bi mu ñëwee dafa indi théâtre national Daniel Sorano ngir wone fa culture, wone fa cosaan, wone fa aada. Moo waral dëgg doon dégg olof bi day woy ci olof, ki nàmp séeréer wala joola awu ko ci kàllaama gi nga xam ne ci la juddu, moom it bu ci woyee ñu awu ko ci li nga xamante ni mooy yeneen làkk yi. Loolu Lu taxoon mu amoon ngir rafetal, ngir yaatal, ngir nekkin yi gën a ñoŋ.
et ouverture.
Ndax réew mi dañu mayante ay jabar, réew mi dañu tuddante ay doom, réew mi dañu ànd ci xaritoo ak juddu ak jikko. Kon ñuy ñaan suñu mbokk étudiants yi daal lu ni mel ñuy fexe di fàggu mu bañ di am.
Jërëjëf.
Waaw, loolu alaaj.
Loolu am na solo. Maintenant il faut que ñu jàll benn affaire. Ablaye, je pense que c'est fini maintenant ah.
Ah non, des na benn.
Ah.
Des na benn. Médicament yi.
Rek, mais buñ ci commenté.
Médicament yi.
Ah.
Médicament yi.
Point bi da nga koy joxe rek, mais buñ ci commenté. Ñu dem ko, Pape.
Waaw, man de ñaari baat rek laa ciy wax. Du bari, man du ma monopoliser. Mais mooy ñaari il faut moo yàq jàngu seen jàng ci réew Sénégal fii. Bi ci jiitu mooy élève étudiant de nangam, parti sangam yooyu. C'est-à-dire boo nekkee élève, soit élève nga, soit doo, soit politique sangam. Étudiant nga, soit étudiant nga, soit leneen nga. Mais rek yu ñoom ñëpp pareil rek. Élève étudiant de nangam. Dégg nga, les enseignants de sangam ci parti politique yi. Parce que en réalité enseignants yi nga xam ne tey bokkuñu APR en général, ñoom seen yéene dëgg-dëgg, parce que tamit bu ñuy politique ca la ñuy liggéey la ñuy politiquer. Dafa am secteur yoo xamante ne kenn waru ci politique. Les médecins de nangam dañ ko war a tere, te dégguma ko. Les médecins de APR de nangam dégguma ko. De la même manière les enseignants de APR de nangam wër tam. C'est-à-dire étudiant université dañ ko bëgg a jël def ko benn monde à part, te loolu mënta nekk. Am na ay français universitaire, c'est-à-dire mënuñoo ñëw dugg ci biir université bi. Gis nga soulèvement yi bi mu amee ni mu demee woon. Policiers yaa ngi ci biti, étudiants yaa ngi ci biir, sànnante xeer bi mel ni tulleeg male. C'est-à-dire que loolu mënta continuer. Soit université biir Sénégal la nekk, soit nekkul biir Sénégal. Donc nag dafa war a am sécurité bu kii. Beneen affaire aussi am na, xam nga sànq Gaston wax na ko, nee na Macky Sall il doit sévir. Waaye ci li mu war a sévir bari na. Ba ci affaire xeet yi, parce que fii la benn xale taxaw bu tudd Penda Ba saaga olof yépp, wax leen lu mel ni xeme. 2 fan ñett lañ ci teg, ñu ne xawma jarbaatu lan la, ñu toxal ko réew mi mu dem. Aliou Dembourou Sow lu mu fi wax bu yàggul, nee na képp koo xam ne alpulaar nga nangam, bu yeboo nga préparé sa yat, préparé sa nangam, bu ñu naree xaj Macky Sall troisième mandat ñu dal ci kaw nit ñi. Loolu war naa mën a dem ci réewum Sénégal ñu koy seetaan. Donc kon politique am, politicien am ci responsabilité.
D'accord. Ah, Ablaye, on termine.
Waaw, bu ñu jógee ci le mandat bi demoon université, dañuy demaat ci beneen ponk ak Libération, muy mbirum coowal faux médicament. Ñu bari njortoon ne xëy na jóge na fi bu ñu jógee ci mbirum Touba Belel ak Amadou Wuri Diallo bi mujjee am grâce ba génn réew mi. Loolooy juróon coow. Tey amaat na beneen coow ci médicament yi nga xamante ne moom la section de recherche amal fan yi ñu weesu, ba jot caa teg lim bu takku ci ay tonni tonni médicament. Ci médicament yooyee tudd nañ ci doomu Chine ne daanaka moom moo jiite gàngoor ga, waaye nag tudd nañ ci ay pharmaciens yoo xamante ne fii ci réew mi la, ne ñoom itamit seen loxo génnu ca ba garde à vue moo leen di yoot. Tey bu ñu demee ba itamit mbirum médicament, faux médicament di gangréner société bu Sénégal, tiitaange war naa mun a am, ndax yegsi nañu ci étape bu xaw a doy waar, ndax ñi ñuy jox ay garab Saay boo demee hôpital yi, yow dañ lay bindal garab, nga dem ci pharmacien bi mu jox la ko, tegtal la ñoo koy jëlee. Bu ñu demee nag faux médicament yooyu, ñañu war a jox garab yi ci lu wér, ci lu anam yu mucc ayib. Waaw, ñu leen di tudd ci faux médicament yooyu, mun naa am jafe-jafe, ndax Sénégal waroon na mun a saafara lii ci ndorteel. Ndax exemple bi gën a saillant mooy mbirum Amadou Wuri Diallo. Sénégal waroon na mun a jaaree tëj buntu boobu, waaye réew mi léegi dafa bëri buntu yu ubbeeku te amul lenn loo xam moo ko mun a tëj. Lu ci jotoon a xew ci.